Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen chaîne YouTube Sama Xalaat TV. Sama Xalaat TV nag ñu fiy dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy fajkat boo xam ne fajkat buy utiliser ay gàncax yu sax ci réew mi la, di faj waa réew mi. Ñu naan ko fii tradipraticien, maanaam kuy pratiquer loo xam daal ci tradition la jógee, ci cosaan la jógee. Xam naa ne tur boobu moom, tur maa ngi wër nag, damaa trouvé Tur bu ñu ko changé.
Yaa ngi ci.
Tradipraticien daal daa xaw a des daal pour man, comme tur bi ñu war a tuddee ñiy faj fii ak gàncax. Tradipraticien da yaakaar naa kolewul dëggantaan, mais nag ñu ngi ciy xalaat, amaguñ beneen tur bu ñu mën a wooyee professeur Ousmane Ndiaye, incha Allah rabbi. Léegi xam naa ñu doon suivre vidéo bi passé, xam nañ ni ñu ngi doon waxtaane li nga xam ne mooy épilepsie. Épilepsie di feebaru crise wala say boobu nga xam ne day daaneel ay nit ñu bari, te bu leen daanelee dootuñu ànd ak seen sago. Fii wak crise bi jeexul, nit ki daanaka mën naa ne xamatul fu mu nekk, li muy def xamatul si dara, et cetera et cetera, muy lu méttee méttee métti. Comme ni ko professeur waxee, wax na bi passé li koy joxe et cetera. Kon tey nag li ci ëpp solo mooy, xam naa pour ñi nga xam ne dal na leen, ñi ngi daanu, maanaam wala boog sax ñi nga xam waa ni mu ñëw sax solution, ñi parce que ñoo ñooy priorité, ñiy daanu ba pare, maanaam ban solution moo am ci ñoom pour crise boobu mën a denc ci ñoom. Suñ jógee ci loolu nag, après ñu soog a ñëw ci ñi mu dalagul, nan lañ war a comporté wu ci seen dund ba bañ am loolu, parce que bu dee luy dal di daba di def nit la, voilà. Moo tax xam naa professeur day ñëw directement ci solution yi, maanaam ñi am épilepsie, maanaam yoon solution nga am pour ñoom, yoo leen mën a baaxee.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di ñëwaat ci deuxième vidéo bi rek di épilepsie bi. Comme niñ ko waxee woon rek, defe naa ku seetaan première vidéo bi di nga xam définition bi, maanaam lan mooy épilepsie ak yu demee noonu. Comme niñ ko waxee rek, toujours bala ñu ñëw ci solution yi nga xamante ni moo koy faj, dañuy ñëw ci li nga xamante ni xëy na da koy yokk, les facteurs de risque. Maanaam pour nit ko war ko bàyyi, li nga xamante ni daal mën na déclencher crise bi, parce que am na loo xam ne bu ko ki ko am su koy def mën na déclencher crise bi. Yooyu tamit su ko mënee wàññi avant muy jël.
Waaw, ñu ñëw ci faju gi, nga ñëw ci lii tax du yokk mbir mi.
Du yokk mbir Waaw.
ak du ko daaneel tamit. Waaw, ba pare, waaw.
Donc mu mel ni lu mel ni manque de sommeil, ki nga xamante ni day
Day am crise.
Day am Muy nelaw lu doy, waaw.
muy nelaw lu doy. Manqué nelaw baaxul.
Waaw, manqué nelaw bi day indi crise bi. Donc kon ki nga xamante ni dafa manqué nelaw mën nay indi crise bi, te loolu baaxul ci. Donc nay koy bàyyi muy nelaw. Donc loolu day yokk crise bi. Comme yenn jeux yi tamit, yenn jeux vidéo yi xale yi yu demee noonu. Su fekkee sa doom xëy na daf ko amee, bu ko ci bàyyi de trop. Tamit mën na dem ba déclencher crise bi.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, comme Waaw, comme li ñu waxoon tamit, li nga xamante ni ci yi koy joxe mooy alcool bi ak cocaïne bi.
xale yi léegi dañuy jouer rek.
Yooyu tamit ki ko amee moom it bu ko mënee bàyyi, parce que tamit bu koy utiliser À mesure day yokk crise.
Da koy yokk.
Donc crise yi, donc bu ko defee, yooyu tamit c'est à éviter. Yooyu dafa nekk yoo xamante ni moom ki ko amee war na ko mën a maîtriser, war na ko mën a bàyyi quoi. Léegi mu desaat comme ci ni ñu ko waxee woon sànq ci ñi nga xamante ni Pape yaa ngi may wax sànq ni boo seetloo jeunes yi ak xale yi la gën a bari. Donc kon foofu dañuy recommander parents yi, ñi ko seen doom amee, ñu leen di garder, di leen surveiller, parce que crise parfois mën na dal nit ki fi nga xamante ni tey mën na ko yóbbu àlaaxira.
Bien sûr.
Mooy tax ñu ko war di surveiller, parce que tey kii yéeg ci kaw étage wala dara, crise bi daaneel ko fa, mu daanu def chute, mën na fa jaaree ñàkk bakkanam.
Waaw, c'est vrai, ni mën na taxaw ci balcon, sëpp ni ci mbedd mi, taxaw noonu rek quoi, jékki-jékki crise bi daaneel ko rek mu jàll.
Mu jàll.
Bien sûr.
Muy chute, donc yooyu.
Xoolal loolu rek. Loolu ay détails yu am solo parents yi di ci bàyyi xel.
la. Non, moo tax Parents yi, waaw, ku amee sa doom rek da nga ko war di surveiller.
Contrôler.
Contrôler, même ku dara jotul sax da nga ko war di contrôler. Asama Feebar ak dem géej.
waxuma la ko feebar.
Surtout période vacances yi, ki amee crise nga koy bàyyi muy dem géej, mën a dem ba lab, parce que crise bi bu ko dabee ci biir géej gi rek moom c'est fini.
Boobu moom mën naa cee témoigner moom. Dama mos a dem géej, crampe ci biir ndox mi. Safurla, xam naa émission bi ñu waxtaane sax laajul reetaan, mais dama bi nga wax nii bi yaa ngi wax, mais mi akamaa xam li ngay wax.
Non, jàngale
ku am doom buy def crise nga moytu muy dem jug si géej gi. Parce que man dafa moom loolu mi sama daal crampe, sama tànk bi dafay crampe si zone bi. Man naa ma dugg si biir géej gi rek, benn tànk bi jékki-jékki crampe ne kekk, mënatul a bouger. Damaa négocier négocier ba génn.
Génn, waaw.
Bi ma génnee toog naa loolu nag ay 2 minutes, affaire bi de soog a deñ, benn tànk bi crampe. Kon loolu imaginel ku am crise, xam ne loxo yeeg tànk yëpp ñoo ne kàddu noonu.
Moom Noyade lay indi, moom laay wax ni day noyade, da nga fay ñaari ñàkk.
Noyade lay indi. Am solo nga wax.
Waaw, parce que Da ngay xam nga li nga wax sànq, ki crise rek perte de connaissance moom xamatul muy def.
Voilà.
Xamatul muy def.
Voilà.
Léegi même booy doxee moom, man am na un jour, Pape, sauvé naa benn waaye.
Même piscine yi ñuy bàyyi xale yi dem ci piscine yi, bu ñu amee épilepsie ñu leen di bàyyi xel. Lu am solo nga wax.
Man côté buun bi ma saa fee sauvé benn waay boo xam ne dama ko gis rek xam ni mi ngi taxaw ci digg tali bi rek, ma gis ni muy xoolee néeg ni muy kii, ma xam ne Mi ngi waajal te oto ma ngi ñëw, mais dama daw rek këf ko, génn ak moom trottoir.
mi ngi waajal. Xool loolu.
Mais boo ko bàyyiwoon foofu rek xam naa moom moytuwul.
Bien sûr.
Parce que chauffeur bi day yaakaar ni kii day foofu wala nangam nangam, fekk moom it dem C'est trop tard.
C'est trop tard, waaw.
Donc bu ko defee yooyu tamit il faut que mu am benn surveillance. Ñun dañoo xaw a négliger ci xale yi. Même bu dee mag sax da nga koy, parce que même bu dee mag, crise bi buy ñëw moom mënu ko xamatul fu mu nekk.
Dëgg la, prévention bi moo ci ëpp solo sax la, moo ci ëpp solo.
Donc bu ko defee tamit ki nekk kii crise, même booy voyager ànd ak moom, wala booy voyager bu leen ko bàyyi moom kese mu dem, muy benn. Xamoo crise bi fu koy daaneele. Bii des bu ngeen nekkee ci oto wala ay charrette yooyu, na am positionnement bu leer. C'est-à-dire bu ko bàyyi ci côté bi.
Mu toog si catu saret Bu na da crise ba na ko daan, crise bi reyu ko, mais jël bi mën na ko rey.
catu saret. Moo ko jël bi moo koy rey wala yu demee noonu, foofu laa waxee. Donc bu ko defee même bu ngeen doon, ah, boo amoon sa doom tey ngeen di màggal Tuuba wala ngeen di voyager fenn, yow fexeel ba fi ngeen toog na nekk ci digg bi wala yu demee noonu, mu nekk fu cate. Xam nga yooyu yëpp ay facteur la yoo xamante ni nit ki da ci war di bàyyi xel.
Bien sûr. Moo ñu koy avoir à l'œil daal fu ñu toll. Ay seen bët di tege si moom.
Di ji moom. Parce que tamit même brûlure, lakk-lakk. Day nit ki mën nañoo jege gaz bi. Wala muy ataaya, wala muy crise ci togg, wala mu nekk jigéen joo xam ne am crise di togg di togg ba ci digg togg bi mu daaneel ko.
Am crise daanu si wala dara, Crise bi dikkal ko.
Dikkal ko.
Fekkee kenn nekkul ci kër ga.
Kenn nekkul, waaw.
Musiba la.
Muy sama te yooyu yëpp moo tax.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Gis nga Feebar bu doy waar la.
C'est grave. Feebar bu doy waar la.
Doy waar la. Donc bu ko defee yooyu yëpp nag ay prévention la yoo xamante ni nit ki war nañ ci mën a jël matuwaay. Parce que bul ni feebar bi daluma rek, mais mën nga dem ba caag mu dal la wala mu dal sa njaboot.
Ah, on sait jamais.
Parce que keroog benn waaye daf ma wax lu am solo, Pape. Dañu dafa seetaan suñu vidéo temps yële, nee na bi mu koy seetaan moom dara dalu ko. Décembre te ñaar sax wax nañ ma ko. Biñ commencé di ñu suivre, nee na boobu dara la leen dañu doon suivre nii rek. Mais temps yi dañoo feebar. Kon gis nga.
Am ko mooy li ñuy wax rek. Prévention yi.
Waaw, kon feebar dara feebar day bette. Day xëy xëy rek feebar.
Xam naa foofu tam benn parenthèse, xam naa am na solo trop. Xam nga ngay indi ay solution ci affaire, mais nit ñi tam toujours ñuy bàyyi xel ci prévention yi ngay wax.
Waaw, effectivement.
Comme bu ñu waxee ci benn feebar, sooy defee nangam nangam mën na la bañ dal, nit ñi di defee noonu, di dundee noonu. Mais nga seetaan ko ba pare, wax nañ la nangam ak nangam baaxu ci, te fekk yaa ngi doon def loolu, nga continuer di ko def, jàpp dalum xel, loolu tamit xam nga dafa compliqué. Xam nga nit ñi tamit il faut ñuy maanaam mën bu ñu dégloo lu wax leen lu baax ñu koy jëfee.
Ñu koy jëfee.
Waaw, loolu tam xam naa dina si baax trop. Loolu am na ci solo, ñu koy gën a bàyyi xel quoi, voilà. Parce que vidéo yi tamit professeur nekkul daa am jot rek moo tax mu koy def.
Waaw, bu ñu
Waaw, bëgg a baax askan wi moo tax mu koy def, voilà. Kon ñu xam naa soo mu eggali, waaw.
Léegi bu ko defee, Pape, ñu ñëw ci solution yi. Solution yi moom dina jafe trop. Dina jafe parce que man feebar la boo xam ne daanaka du ma ko faj. Xam naa mën naa ko faj sax, mais maa préféré wul Faj ko.
bañ ko faj. Ah,
waaw, mënuñu nekk ci lépp.
Waaw, c'est vrai de.
Waaw.
Boo amee yenn feebar yoo xam dañu la see xam ba pare ngay ci amee nit la seet si, boo bëggee bool yëpp day compliqué.
Day compliqué.
Si benn nit dafa metti tamit, waaw, yombul, yombul.
Doonte xëy na dinañ ci leen ci baaxee liñ xam. Mais Dañuy jël ay kii noonu.
Waaw, baaxee si nit ñi rek.
Parce que dama koy wax keroog, Pape, dama leen di wax ne keroog sama ni benn nijaay daf ma ko doon wax. Tegal ma ay audio yoo xamante ni fajkat yi nangam nangam, man ko man daal li ma mën a wax mooy man mënumaa doxloo kenn.
Waaw.
Parce que daa am maara yoo xam ne si dañ leen a woo di leen wax sama doom mënut a dox, ñu indi leen ba fii jóge leen
Waaw, koo xam ne dafa judduwaale ñàkk mën a dox.
Waaw, Waaw, Man daal li ma leen wax moom mënumaa faj doxloo kenn.
nga ne mën nga xaa doxloo. quand même. Waaw.
Mënumaa gisloo kenn.
Waaw.
Mënumaa waxloo kenn. Waaw, yi ci des
Parce que dëgg koo xam ne dafa judduwaale mun dox.
Waaw, man li ci des daal mën nañ cee ñaan moom, te ñaan get dara wóoru ci, dañuy ñaan.
Bëgg xaalis jaru ko de.
Jaru ko.
Jaru ko de.
Loolooy problème, mais encaissé fii nit ki ay 900 000 ama 700 000, 1 million nangam.
Voilà.
Wóor na ni mënoo ko.
Waaw, nit moom en tout cas luñ ko wax bu ko leeree ni mën na ko mënu ko xam na.
Xam na, waaw.
Kay ñeneen ñetul xam, mais yow, mais nit ki moom xam na moom.
Waaw, man damay faral di wax ñun dañoo mënul dara sax, Yàlla rek a mën. Mënuñu dara, dañuy ñaan rek.
Doy na waar.
Yàllaa mën.
Waaw.
Bu ko defee épilepsie, Pape, li ci gën ci jamono yi, boo seetloo at yee passé, amoon na lu mel noonu lu nekkoon ci école yi.
Waaw.
Ñu koy wax lan?
Crise la woon, dañuy xañuy daanu, ñuy xale yi di daanu.
am na Jinne may mun a.
Waaw.
Ñu koy wax jinne, mu bëri woon ci école yi. Waaw, gis naa ci ñoo xamante ni ñu bëri ñoo xamante ni.
Waaw, mën naa nekk sax parce que man wóoruma jinn lam du jinn.
Waaw kay, waaw.
Jaruma ci reeraan, kon naa bàyyi noonu rek moo gën a wóor.
Waaw.
Yaa ngi ne jinne mu ne may ree ba yàgg ma xalaataat. Waaw, Man sax awma benn yaqin ci jinne la wala du jinne.
Jinne la wala du jinne, effectivement, waaw.
Waaw, kon maandu ci moo gën a wóor.
Mais bëri woon na ci école yi ba nga xamante ni école yëpp xale yi si woon na te bëri woon na.
Si woon na moom.
Mais tamit foofu il faut que prévention bi da ci doon baax. Parce que tamit Pape, quel que soit alpha, ñun ay jullit lañ. Te mënuñoo bàyyi suñu Alxuraan bi, lépp ngi ci.
Dëgg la de.
Te Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko wax de.
Te wax Yàlla moom jërte weddi.
Yàllaa ko wax de. Xam ak ñàkk xam fi ne. Waaye moom li wax leer na.
Moo wax kay.
Lépp fàttewu ci dara.
Waaw, wax Yàlla moom bu waaw ma ngoog.
Waaw.
Donc bu ko defee am na ñoo xam ne ci lañ koy faj. Lu ci bëri man li ma ci gën a maîtriser ci domaine Coran bi la. Léegi bu ko defee prévention day baax, surtout ñi élèves yu demee noonu. Lu mel ni ayatul kursi.
Waaw.
Ayatul kursi dara mënu ko ci. Su la dalagul su la dalagul di ko jàng, di ko jàng wala nga koy bind say doom ñu koy takk wala yu demee noonu, dara gënu ko ci.
Nu ko nit ki di jëfandikoo. Ci feebaru crise yeeg yu mel nii.
Crise ak yu demee noonu, waaw. Sax ayatul kursi sax li mu làmb bari na, mais crise moom bokk na ci li nga xamante ni moom baax na ci trop.
Kim dalagul na bari lu muy jàng ayatul kursi.
Kursi, waaw.
Waaye nag xam naa nga bañ a ne ayatul kursi baax na rek nit ki dem jàng ayatul kursi rek di ko tari noonu te fekk bu julli jote su du julli.
Ah non non non, waxuñu loolu.
Parce que gars yi tam léegi nag dañuy bëgg lu yomb, dañuy léegi la nga sëriñ bu joxe benn ñaan ne da ngay def bismillahi rahmaani rahim wala istighfaaru salaatu ala nabi lim sàngam boo ko defee dina la ubbi dina gis koo xam ne doon dem nga di ngandum kurusam nekk suba ngoon affaire dara du dox.
Dara du dox kay, dara du julli doo julli, da ngay julli di waxtu, waaw.
Parce que du julli waxtu juróomi, du julli fajar, du julli suba, jël tisbaar woor du woor. Jafe na nag mën na jël kurus gi nekk ci affaire bi di dox.
Booba kii indi la du la indi jafe-jafe sax.
Ayatul kursi bi dalay fekk tamit ngay sellal.
Waaw kay.
Waaw, tey loolu da ci am solo.
Léegi kursi yu boobu li mu mën a faj sax bëri na, mais léegi nag bu ko defee boo koy def Yàlla mën na la ci musal. Ki nga xam ne dafa daanu pap crise nga fekke ko, su la neexee mën nga noddu ci nopp bi, nodd.
Crise. Comme ni ñuy defar liir yi buñ juddoo.
Waaw, noddu ci nopp bi, noddu ci nopp boo koy def muy nelaw léegi arrêté. Waaw, fii fi nga ko fi mu daanu nii moom nga koy fekk crise bi daanu nii nga bëgg mu arrêté léegi ngay nodd ñaari nopp yi bu nekk nga nodd ci, bàyyi bu la neexee jàng ayatul kursi ëf ci kawam, léegi nga gis ko mu nelaw wala mu jógaat, du sax yàgg.
Maam ki am crise bi daanu di say nii nga bëgg mu arrêté, ngay ñëw si nopp bi ngay nodd. Waaw, loolu day jafewul dëgg Yàlla. Waaw, macha allah.
Am na yeneen aaya Alxuraan nag yoo xamante ne moom lañ koy dinañ koy bind wala di ko jàng ci seen nopp yi, ak yoo xamante ni yooyu moom ay càngaay la ak yu demee yooyu pour faj bi la, comprendre nga.
Ak yoo am pour faj beeg yooyu.
Donc bu ko defee yooyu daal man laa ci gën a maîtriser. Am na ay plante nag, mais plante yi moom lu mel ni kii tamit baax na ci plante ba lay nu mu tuddati, ay bëgg fàtte tur bi, corossol.
Ah, garabu karasol kii bi doom bi wala ni ñu koy jëfandikoo, xobu garab karasol ni ñu koy def.
Corossol doom no xob yi corossol, corossol waaw. Waaw, da nga koy baxal, bu ñu nee baxal mooy infusion quoi, lañ ko di ko waaw di ko naan moom baax na ci baax na ci jàmm épilepsie.
Waaw, infusion, baxal ndox sotti ci xob yi. Di ko naan baax na ci kam épilepsie.
Donc bu ko defee daal yooyu moom ku koy def Yàlla mën na la ci musal daal. Ki am épilepsie moom di ko naan moom dina gis résultat bu baax a baax.
Incha allah. Waaw, comme épilepsie muy jël garabu karasol, xobi garabu karasol di ko def infusion.
Corossol di ko
Infusion mooy nga raxas xob yi ba mu set, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko ba mu set, ngay naan ndox moom.
waaw.
Ci am épilepsie dina ko dimbali.
Waaw, dina ko dimbali bu baax. Man faj am na ñu bëri ñoo xamante ni am naa ci résultat yu baax, macha allah.
Ci am épilepsie boppam tamit muy jaamu Yàlla, di sellal jaamu Yàlla, di bëri lu muy jàng Alxuraan ak yooyu, dina ko dimbali crise bi tàqali ko mu nànk-nànk.
Di sellal, waaw, surtout Alxuraan tàqali ko moom, parce que feebar mooy li ma la wax sànq, feebaru rab da ci ànd. Parce que boo xoolee ñun rab rek, boo xoolee ñun dañ naan rab la rek, te ñu ci bëri moom lañ koy fajee, donte mën na bañ a nekk rab carrément 100%, mais parfois rab mën na ci àndaale ak yu demee noonu.
Ah, da ci jaxasoo tuuti. 100% quoi. Voilà. Mën na ci laxas te comme doo xam ban la nga faj naturellement fajaale rab en cas.
Donc bu ko defee waaw, fajaale rab waa kay, ñu bëri noonu la ñuy def.
Comprendre na.
Léegi bu ko defee nag mooy moo tax ñu bëri boo xoolee sëriñ si Alxuraan rek lañ koy fajee.
Waaw. Waaw.
Te bu Alxuraan bi moom c'est pratique. Donc bu ko defee nag am ko di ko jàng Alxuraan fàllaxeeg naaseeg yooyu, macha allah, da koy dindi ba mu set.
Waaw, lu yenu maanaa la sax. Ah, saa mu dugg sax ci côté ay kii yoog yooyu, mais lu yenu maanaa la parce que sànq ba ñuy def vidéo bu njëkk bi yaa ngi ne maanaam kii yi nga xamante ni noo ko tuddee sax neurones yi nga xamante ni si la maanaam signaux yi, signaux maanaam électrique wala faisceau wala signaux électrique yi fa lay jaar pour information yi di tas si cerveau bi, loolu moo am perturbation.
Non non, da koy dindi ba noro, waaw. Électrique yi, waaw.
Xam nga loolu kon énergie la. Waaw, faisceau yooyu ay énergie la.
Énergie la, waaw.
Léegi nit ki booy jàng Alxuraan wala dara, loolu am na énergie bu ciy génnee tamit. Gis ak bañ a gis moo fi am, mais am na énergie bu ciy génne. Énergie boobu mën na réparer problème mu énergie bi am ci cerveau bi.
Énergie.
Loolu yenu maanaa la.
Non, li barke li ma lay wax nii, ñun koy Alxuraan kay lépp la mën a faj. Alxuraan, Alxuraan lépp la mën a faj.
Lu yenu maanaa la. Waaw, scientifiquement mën nañ koo expliquer.
Alxuraan lépp la mën a faj parce que waaw, lépp la mën a faj parce que Yàlla moo ne wa nunazzilu min alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma.
Waaw, du tâtonnement quoi, waaw. Bien sûr. Dëgg la. Waaw.
Waaw, wàccee Alxuraan ngir ngeen ci faju.
Waaw. Waaw.
Lu koy jeex na, mu nekk yërmande.
Nekk saafara pour lépp.
Waaw, de pour faire rek lépp problème yi yëpp la mën a régler.
Du pour feebar rek, pour lépp. Problème yeeg lépp.
Xam nga sa papa daf ma daan wax ni moom da daan ñaan bi mu nekk Europe, sëñ Modou Bousso Dieng moo ne ko loo ñaan mu nangu. Daf ma daan wax ni Alxuraan mi ngi mel ni prise courant.
Waaw.
Bu ma xam nga prise courant moom benn prise la, mais boo ci branché sa ordinateur mu tàkk, nga branché ci frigo am ndox mu sedd, nga branché ci sa fer am kii bu tàng, nga branché sa ventilo am sa ngelaw, loolu nga branché sa lampe am sa lumière.
Waaw. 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 Lépp lay aliment. Bien sûr.
Donc gis nga loo ci branché mooy ñëw. Mu ne Alxuraan noonu la mel.
Dëgg la.
Donc loo ci yéene rek Yàlla defal la ko, waaye nag na fekk nga sellal, na fekk nga xam.
Effectivement. Bien sûr, bien sûr. Waaw, da cee baax tamit, waaw.
Waaw, sellal bi da ciy baax, xam gi da ciy baax.
Waaw.
Donc bu ko defee loolu la. Bu ko defee ñi am crise d'épilepsie daal, li ci ëpp daal moom bu ñu mënee sellal, di jàpp, di julli, di jàng Alxuraan lu ñu ko di ko di déglu, moom résultat dinañ ci am résultat bu satisfaisant, macha Allah.
Yàlla baax na, loolu yaakaar naa leer na.
Waaw, te jafewul, jafewul.
Te jafewut. Waaw, jafewul wax dëgg Yàlla. Sellal rek, maanaam di fexe yi Yàlla bëggul nga koy moytu sa kéemtalaay kàttan. Xam nga sellal nekkul nga mel ni am malaaka.
Waaw,
Déedéet, mooy sa kéemtalaay kàttan ngay def effort pour baax ak di def lu baax.
bu ñu amee suuratu Rahmaan, bu ñu amee suuratu Rahmaan tamit, suuratu Rahmaan tamit baax na di ko diglu.
Waaw, loolu la. Voilà. Suuratu Rahman.
Waaw, arrahmaan allama alquran ba muy jeex di ko diglu lu bari, moom it dina macha Allah.
Waaw, di ko déglu lu bari. Voilà. Di ko déglu, waaw. Boobu man mooy sama saar moom. Saar boobu moom moo ma gën a neex ci Alxuraan daal. Waaw, Alxuraan Alxuraan la, mais saar boobu moom fi gën a neex.
Mu ngi noonu.
Te tax mu gën a ma neex mooy aaya boobu Yàlla di répété.
Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan.
Waaw, aaya boobu léeg-léeg boo koy déglu rek damay xaw a am gàcce tuuti quoi, parce que Yàlla foofu question bi ñuy posé foofu, gars yi duñ to sama classe yi tontooguñ ko de, parce que Yàlla yim ñu defal dafa bari te ñun li ñuy sant daa néew.
Ay, gis nga de, gis nga de, fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan doy na waar. Duñ ko tuusa tontu sax, dafa dee. Waaw, amin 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 amin.
Voilà, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu nekk ay cantaakun comme li sëñ Béthio daan wax, cantaakun. Yàlla baax na. Kon xam naa professeur bu amee tamit loo xam ne bëgg nga ko tëjee vidéo bi te waxuñu ko wala laajuñu la ko wala voilà.
Waaw, defe naa baax na noonu comme ni ñu ko waxee rek daal di nuyuwaat téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre, di wax ni lépp loo xamante ni xëy na njuumte la rek ñu koy jéggalu, loo xamante ni tamit xëy na lu rafet la, kàddu yu rafet la nga xam ne suñu borom la waaye du ci ñun. Liñ ci jublu rek mooy que ni lépp baax. Waaw, parfois nag Pape, xam naa tey moom dugg nañ tuuti ci Alxuraan ak yooyu, xëy na sax vidéo yi taxu koo jóg.
Ah, ci la bokk. Ñoo non, duñu ay français, duñu ay américain, ñun ay sénégalais lañ, ay musulman lañ.
Waa ay Sénégalais lañ, waa ay musulman lañ, waa
Waaw, li ñuy def tam bu amee lu ci war a nekk Alxuraan, doonte ay plante la, mais plante ak Alxuraan ànd na.
waaw
Après ñu waxee plante nga indi dugal ko si, voilà, loolu la.
ànd ànd non dañoo ànd sax benn benn la. Boo gisee mag ñi xam naa yooyu bu ci amee temps dañ ci def ay vidéo. Boo gisee mag ñi daan la bindal saafara ba pare jël benn gan yi la boole ko garab nangam, mais du hasard, parce que en général lu ci bëri aaya bi ñu lay bindal mën na tolloo garab bi même lim.
Waaw, dëgg la, waaw, bien sûr. Xoolal loolu, waaw.
Exemple tey buñ ci woon benn la rek, buñ ñëwoon looro rek, looro 236 la.
Ah, dara du hasard.
Boo calculer looro, garabu looro, xasamu looro 236 la.
Looro, xasum looro bi ñuy wax looro.
Mais boo demee ci Alxuraan yaay bi la kun fa yakkoonu, nekkal mu nekk, kun fekkoon 236 la.
Ah, jeex na.
Gis nga
Loolu xam nga dina am fu ñu ànde.
ndax kay mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Waaw, dina am fu ñu ànde. Xam ak bañ a xam daal moo fi am, waaye mbir yi moom amul hasard.
Boo demee waaw, boo demee noonu la demee. Boo jëlee nepp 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 52 plus 50 muy 104.
Waaw. Waaw.
Nga jël samadu, yaa samadu di 104.
Am nañ kii, am nañ fu ñu kii fu ñu lënkaloo.
Noonu la demee. Garab yëpp rek boo ko toppee noonu la demee.
Noonu la mu ngoog.
Su ko defee nag mag ñi dañ la daan bindal aaya sàngam ba pare.
Voilà, macha Allah. Moo tax ku naan ku ñu bindal galañ na ko taqal ab galañ ngay compte naan bii daa naan xamoo sax lu xew.
Waaw, non xam bu ko defee noonu la. Non ay dafa doy waar, dafa doy waar.
Xamoo sax lu xew.
Non Pape, li ñu am man dafa li ñu am dañ ko xamul, dañ ko xamul, dañ
Xamuñu ko, xamuñu ko. Ba gi dama doon réfléchir, ma toog yàgg ma ne léeg-léeg daal waaye ba xam nag dañ koy fàttali souvent, ñun ay doomu aadama lañ rek, dañoo matut, moo tax ñu bëri ay problème.
waaw.
Xam nga yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, astafurlah, yonent Yàlla Suleymaan lan la yoroon?
Salaam. Souleymane.
Bàgg. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam lu mu yoroon? Yet. N'est-ce pas? Am na beneen yonent bu jëwoon sama xel. Non, après ma xalaat suratul Baqara, Yàlla lu mu fay wax? Nag.
Nag.
Nag ba ab problème la waroon a régler. Problème bi mu waroon régler, genn nag ga la ñu waroon wala boog ay cër la ñu waroon dagg ba ci nag ba pour bañ a wax lu amut, ay cër la ñu war a dagg ci nag bi pour mu régler problème mu dekkil waaja dee woon.
Ay.
Léegi Yàlla lu tax rek waxuloon exactement rek nit ko jugal mu jug?
Waaw.
Yonent Yàlla Moussa mu yónni yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam mu yónni ko muy wax saa mu yor baag saa mu yor dara. Yonent Yàlla Moussa soxlawuloon yat. Lu tax Yàlla jox leen loolu?
Jox leen loolu effectivement.
Xam ay symbole la. Moo tax nit ki takk am ndombaam wala ab galeen nga ne ko xaram. Mi ngi xaram ci kaw bu defee ne ndomba bi moo koy sauver, mais bu xamee ni ndomba bii kat Yàlla moo ci def secret, ci kàttanu Yàlla la lii di doxee. Xaram amatu fa.
Amatu fa de, amatu fa.
Voilà.
Incha Allah.
Mais nag yëpp xam naa ay yeneen affaire am dañ si ñëw après.
Dinañ ci ñëw incha Allah.
Incha Allah. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jox rendez-vous xam naa ci vidéo bii ñëw nga xam ne dinañ waxtaanee plante de la semaine.
Incha Allah.
Ñu bëgg a waxtaanee garab gi nga xam ne mooy mbante mbaare.
Mbaare.
Mbante mbaare bari njariñ lool. Incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Kon yéen ñi doon suivre yëpp ñu ngi leen di remercier, di leen jégalu nag ci vidéo yi des fois mu ñu xaw tar tar ci tuuti, mu xaw a gudd, ñu ngi si jégalu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.